Moo tax sëñ bi daan ko waggare noonu. Moom sëñ Tuubaa li muy tedd tedd dawul nangoo wax ci biir xasaay di. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Gis nga am na bis boo xam ne dañuy jàng xasiida ak Muxaddamaatul Amdaax ba agsi ci yebu sumti daax yi jumlatan xaasaxa nabi min an nafxi wa huwa al baxru zul jalbi wa nafi. Gis nga sëñ bi bi mu bëggee wax dane tàllal loxoom nii ne uhu ba ñëpp dal, mu ne njariñul rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu doon 10 la, juróom-ñeent yépp ma ngi ca mbaggam ya moom rasulullahi. Daan ne benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasar tasaree, waaye juróom-ñeent yépp ma ngi ca mbaggam ya. Daan ne loolee des ci mbaggi rasulullahi, xam ngeen lu ko fa mën a wàcc? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ci ron gi di gësam noonu déem gi di wadde. Bu ñuy jàng sama xasaayid yi noonu la njariñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wadde. Bi sëñ bi waxee loolu, ku ñu wax sëñ Maxtaar Penda Jeng dafaa nekkoon doon ko xorom, daan ne ko Mbàkke ndaw rut rut, maanaam ndaw waddin wu bari. Sëñ bi ne ko ahaka sax, bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njariñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di def. Kon bërëb bii bërëb la boo xam ne njariñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi wadd. Bokk na ci liy tegtale ne sëñ Tuubaa daf ko daan def le ci kanamam ak bëgg gi mu ko bëggoon moom xasida yi, rawatina ci di ko yëkkati. Maam Cheikh Ahmadou Bamba moom ci jëm boppam daf ci daa xaalu. Moo tax jàngkati xasida yi war nañoo fonk seen bopp, ñuy jàng xasida rawatina di ko yëkkati. Am na jamono yoo xam ne sëñ Masamba la sëñ bi woo ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw, nee na daa bëgg di déglu si jàng yi fajar. Maanaam loolu màgg na, ne ko jàng yi la bëgg di déglu si fajar. Xam nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem na moom ba daa takkook sëñ Tuubaa, dootuñu tàqali ko. Daama rasulullahi nusba xay nii, nga xam ne daa mujj takkook moom. Daal ne ko jàngkat yi da nañ koy nañu ñëw fajar. Kon daal di génne ci moom sëñ bi, génne ci xaalisam 10 dërëmi ngurdu ak ñaar, ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd, mbubb yoo xam ne bu fajar gee bu ñëwee di jàng dañ ko mën a sol ndax sedd bi bañ leen a gaañ. Ñu jël mbubb yooya di sëñ Masamba daal ne ko damaa bëggoon nga téye loolu, nga téye xaalis bi, te man bàyyil ma dem fàggu ko ci sama, maanaam jéem koo fàgg ci sama xaalisu bopp daal ngir barkeeloo ko. Waa xool li ko sëñ bi wax, sëñ bi dane ko déedéet, damaa bëgg bu ëllëgee bu ñuy fay jànkati xasaay di fayaale ma. Daane ko kon jënd ko ci li ma la jox.